Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen jox wàccuwaay bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla suñu borom kàddu gi fekk leen ci jàmm ci barki yonent bi. Ñoo ngi wax ñi abonné gul nañu abonné ci chaîne bi muy Basmala TV officiel. Ku bëgg a xool chaîne YouTube bi noonu ngay def Basmala TV def officiel. Boo defee loolu incha allah da nga daj ci suñuy vidéo yu am njëriñ yoo xam ne def nañ ko ci TikTok bi. Noonu ngay def Basmala TV def officiel, moom it ku ko def rek incha allahu rabbi suñu borom mun naa dogal nga daj ci njëriñ yi nga xam ne dañ koy joxe. Bu ko defee tey dañoo ñëwoon ci àll bi, am benn njàngale boo xam ne dañ ko fee bëgg a def ci moom salaan mi. Lii mooy garabu salaan. Garabu salaan moo nekk nii, muy garab goo xam ne dafa baax lool te it dafa bari ay njëriñ. Góor goo xam ne soxnaam sax day taxawaalu, te salaan boo ko laalee rek da ngay jékki-jékki rek gis muy génne benn meew. Noonu la mel ci am na ci yoon woo xam ne buñ ko liggéeyee nga def ko sa awra sëyeeg sa soxna, incha allahu rabbi kooku moom ku sekk ak moom dara, moom soxna si moom incha allah dootu ko nettali, ndax fu mu toll day seen góor gi du am jàmm, ndax ni kaani wexe nu ko raw la awraam di wexe noonu, te kon day doy war. Te am na ci yoon xëy na dul teggin ñu koy jàngalee ci nii, waaye kon dañ koy jàngale, ndax fii lépp lu mën a doon rek am nañ yéene joxe ko, ndax nee naa leen bu ñu nit ñi wóoloo ba fonk ñu, kon lépp loo xam ne dañ ko war a jël baaxe ko doomu aadama yi, ndax lool rek mooy li war. Garabu salaan mi képp koo xam ne da nga am asma, muy ku mën a doon am asma, garabu salaan mi mën na ci lu ci kenn mënul. Asma nag dafa doon feebar boo xam ne feebar bu doy waar la, boo xam ne waaye lii mën na ci dara. Da ngay fexe ut salaan. Boo koy ut nag ñii nga koy utee, ñëw jub ko nii ma ko jubee, nga ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, nga jàng fatihatul kitab muy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Ñetti yoon nga ne ko naam lay, ndax garab gi amul dëj. Boo ko xoolee xam ni garab bi amul dëj, nga ne ko naam lay, yow salaan, maa ngi ñaan nga may ma ci sa barke bi ma faj jàngoro bii di asma ci man. Nga ñëw dagg ci lii ngay dagg, bu laal reen yi, lii ngay dagg, yi ngay dagg, dagg ci lu bari rek. Bu fekkee ne garab gi amul xob, waaye boo amoon xob da ngay dagg it ci xob bi boole ko ak moom, raxas ko ba mu set, baxal ko di ko naan. Boo ko dee naan ñetti fan sax ci semaine bi baax na, dana calmer asma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax lu am solo la ci wàllu woowu. Te garab gi garab gu yéeme la goo xam ne doomu aadama yépp ñu ko war a xam, muy salaan mi. Salaan mi xanaa xamoo ni man dama ci faral di liggéey sax li jëm ci bayre boo xam ne bayre góor la ngir jigéen ñi topp ko, wala bayre jigéen ngir bëgg góor ñi topp ko. Gis ngeen li ma leen doon wax, boo ko laalee rek day jooy. Gis ngeen ko, meew maa ngi nii commencé génn. Meew mi dañuy jël boole ko daa, bind ko ci li ñuy bind, ndax ñun li ci baree bare ci wàllum alxuraan la ñuy liggéey, te ci la ñuy def. Bu ko defee nga daat koy jëfandikoo. Boo ko defee nag dañ lay wax ni bu fekkee ne amoo kaaraange bu ko def, ndax da nga ci daj loo xam ne dafa yéeme. Kon nag mi ngi noonu.
Ku ñëpp def, bu ko defee suñ borom def ci tawfiix bu baax a baax. Yal na Yàlla mu mottali jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.